Sama gars yi, seen actualité des faits divers, mbir mu doy waar. Kawteef ca diwaanu Touba. Benn waay moo takk ñaareel. Bi mu takkee ñaareel nag, kaso la mujjee. Waaw, ndungu siin la mujjee, sama waa ji. Waaye nag li nga xam ne moom moo xew, aawo bi moom moo ko jiiñ sàcc, ni dafa sàcc ay takkaayam, te takkaay yi ay takkaayu or la, toll ci 1,7 million ci suñuy koppar. Mbir ma nag mi ngi ci loxoy yoon, sama gars yi. Bu fekkee bëggee na xam naka la histoire bi tàmbalee ba fu mu yam, topp lañu ci suñuy waxtaan. Kii nag histoire d'amour la ci diggante ñaari nit, muy couple boo xam ne daal dañu leen a maye ci farata ak sunna, muy wuyu ci kenn ki nga xam ne mooy wuyu turu B Sarr ak kenn ki nga xam ne moom mooy NF Diop. Moom MF Diop ak jëkkër ja, seen couple bi daal lépp tàbbi na géej, maanaam jeex na tàkk. Muy couple bi nga xam ne daal fi ne nii nee nañu couple ba tas na. Li ko tas nag, ci ginnaaw ju 17 at, 17 ans de mariage, ñuy sëy di juga ko daanu, di yar seen njaboot comme ni mu waree. Waaye nag daa mujjee fase première femme bi ci ginnaaw bi mu takkee ñaareel. Waaye nag li nga xam ne moom moo tax mu fase ko mooy ñaareel bi daf koo jiiñ sàcc. Ba mu takkee première femme di sooxoog moom ba jibbi jamono, mu takk deuxième femme, première femme bi mer, boole kook lu ko naqari. Waaye nag en tout cas mbir yi comme mi ngi ci loxoy yoon, dañuy déglu xaar fu mu wane di mu jikki gëtam. Waaye nag moom waa ji mere na, meroo na ak femme bi. Femme bi bàyyi ba mu jugee ca voyage am ba, mu jiñ ko sàcc ci kanamu ay nawleem. Waa ji gàcce jàpp ko, mu fase ko. Bi mu ko fasee nag, femme bi daa contre attaqué. Contre attaque mooy lan? Femme ba daa def defi plainte. Plainte bi nag mujj naa jur loo xam ne kenn yaakaarul ko woon ci dossier bi, ndax dafa dem ba ci biir ay yeneen i mbir feeñ ci. Sama gars yi, muy mbir mu doy waar. Ki nga xam ni moom mooy waa ji dafa takk deuxième femme, dem voyage de noces comme niñ koy defee, ànd ak sa soxna dem féexali sa xol, wéetoo ak moom, et cetera. Waaye nag waa ji def na fa ay fan, def fa ay bés. Boobu jabar ji mi ngi ci biir kër gi, mooy première femme bi, mer ba fut. Première femme bi nag coiffeuse la. Ki mu takk aussi deuxième femme coiffeuse la. Waaye nag ndax waa ji amoon na autorisation wala boog amoon na sañ-sañu takk deuxième femme? Parce que tamit suñu réew dafa am nu mu tënkoo ak feneen foo dem ci àdduna. Dafa am sooy takk soxna da ngay signer monogamie wala polygamie. Sénégal nag mën nga signer polygamie, am jabar yu bari, mën nga signer monogamie, am benn jabar. Waaye nag mbir mi dafa jaxasoo. Waaja mi ngi ci lune de ci voyage de noces am ba desul lu dul ñibbisi. Mu naan léegi su ma eggee waxtaan ak sama aawo, fexe nu muy déggoog ñaareel bi, ñoom ñaar ñu nekk ci kër gi, ndax ñoom ñaar a bokk métier bi sax, di xalaat sax ay projets yu ñu mën a def ensemble, xamante nañu c'est dans le milieu, et cetera. Na muy toog di rafet njort yëpp, boobu jabar ja ma ngi koy xaar. Naka mu egsi, jabar ji bàyyi ko ba nit ñi di ko gàttandu, ay mbokkam, ay jege njaalem, ay parents. Jabar ji ni ko: "Yow sàcc bu mag nga." Ñëpp ni tekk, ni xanaa dañuy jaaxle lan moo xew. Aawo bi ni ko: "Yow diw, yaa sàcc sama takkaayu or yi, jaay ko." Waa ji énervé, mer, kër gi yëpp jaxasoo, xuloo bi jàppal bàyyil ci yaa sàcc sama or. Nit ñi nag seen xel commencé ñaaw. 1 700 000 la femme bi wax ni noonu la or bi war a toll ci xaalis. Ñenn ñi seen xel di ñaaw naan mbaadu dafa jaay or bi ànd ak jabar ja dem noosi ji, ay waay diw moo ñàkk jom, seen biir xel. Ñeneen ñi naan jabar ji dafa mer, liñ ko takkal ñaareel donga moo ko metti, dem ànd ak moom noosi dellusiwaat, loolu moom moo ko metti, moo tax muy créer feem yi. Ñu naan fa la yam. Waaye nag mbir mi dafa mujjee ci tribunal bu flagrant délit bu Diourbel, ndax waa ji ci boppam dañoo contre attaqué, plainte bi dugg na, jàpp nañ ko. Parce que li tax ñu ni ñu téye ko moom waa ji, bi ñu xoolaatee ba xool, benn coffre moo fa am, te coffre bi moom ak jabaram rek ñoo xam code bi. Kon ça veut dire que su amee lu fa jógee moo ko fa jëlee am déet, loolu yoon ñu ngi ciy liggéey. Waaye nag li am ba wér mooy dañuy laaj ndax lii vengeance kese la, soxna si moo mer bëgg koo sippi ci jëkkër ji, wala boog lii càcc la dëggantaan. Waaye nag li ci am mooy li ñuy leeral coffre bi moom jëkkër ji Moom moo xam code yi. Waaye nag loolee sax teeri jee ci yoon, ci loxoy yoon. Waa ji ci boppam ni liñ koy tuumaal dara amu ci. Moom waa ji mooy tontu, nee na liñ koy tuumaal dara amu ci. Kii soxna la soo xam ni dafa fiir. Man gis naa beneen jigéen, bugguma dem di defi mooy Yàlla, ma ni xaaral ma takk ko parce que mën naa ko yor, samay capacité may na ma ko. Loolu la sama aaw bi bëggut a dégg, moo tax mu toroxal ma sama kanamu mbokk, ñëw porter ma plainte, tardé sama liggéey. Maa ngi fiy toog, sama aaw, sama ñaareel baa ngi wéet. Sama gars yi, ndekete li muy naan sama ñaareel bi, sama ñaareel bi, sama ñaareel bi, te pourtant fase woon na jabar ji ba mu meree ci kër gi, mais nag dara attesté wu ko ci kayit. Ndeke li mu naan sama ñaareel bi, sama ñaareel bi yëpp, ndekete ci seeni kayit ñoom, seen certificat de mariage mook jabar ji, monogamie moo ci nekk. Mooy maanaam waa ji amul droit takku deuxième femme, loolu amu ci droit, yoon da ko ciy topp. Sama gars yi, loolu moo yokk ci xar mi karaw, muy lu doy waar. En tout cas timing bi moom, suñ ko xoolee, xel mën naa ñaaw, ndax NF Diop moom ci boppam dafa xaar ba jëkkër ji jógee lune de miel rek mu éclaté coow li. Kon ça veut dire que am na tuuti relation ak li ñuy xalaat. Waaye nag li xew mooy waa ji moom convoqué nañ ko ba placé ko en garde à vue. Moo ngi toog di weddi tout le temps, mi ngi toog di weddi. Malheureusement pour sa défense, mën nañ ko waxee noonu, moom kese, comme ni ma ko waxee, moom moo xam code bii tijji coffre ndaw si. Loolee sax tax ba mbir mi xaw a compliqué, ñu war ko àtte nag. Muy mbir mi nga xam ni dox na ci diggante Bee Sarr di benn waay ak NF Diop, soxnaam di première femme am. Ci ginnaaw bi nga xamee ne takk na beneen soxna suy tuddoo M Silla, di ab coiffeuse ni jabaram, ca la mbir ma doye waar. Ba mu takkee jabar ja nag, moom kaso la mujjee. Aawa bi porté na ko plainte, mbir maa ngi ci loxo yoon. Kon mi ngi noonu, sama gars yi, lii de mooy coow li, mi ngi ci loxo yoon nag, ñu fas yéene koo àttee. Léegi nag ma bëggoon ñu waxtaan tuuti rek ci li nga xam ne moom moo xew en ce moment, ci fee yi. En tout cas kii dafa fase jabar ji ni verbalement avant sax jabar ji di ko porter plainte. Ci la ñuy doog a xamee ni dafa nekk ci régime monogamie. Bi ñu demee ba ci fin bi, waa ji xamatul fu muy jaar. Pourtant jabar ji nee na carrément takk der yi ni leen ba mu ca takkee deuxième femme, waxoon naa ko carrément ni ko amoo ci droit. Loolu moom xamoon na ko. Kon waa ji xamoon na ko, waaye daf ma doon tànkamlu. Noonu la ko xale bu jigéen bi waxee, muy jabar ji. Loolee sax tax ba mbir mi nag ñu ni dañ koy gën a càmbaraat, parce que kii kat xëy na ab càcc lañ ko doon jiiñ moo ko fi indi, waaye nag lam na leneen loo xam ne dañ koy ngàll ci ndoddam, muy régime bi nga xam ne daf ko wor. Di xaar ku ci nekk si yéen sa réaction ci commentaire yi. En tout cas maa ngi leen di xaar ku ci nekk sa xalaat daal, en tout cas noo leen gisee mbir mi. Kon mi ngi noonu, sama gars yi, jërë ngeen.